Musu fee jógee. Gaal yi yàgg nañ tëmb Sénégalais yi, mais terewul gars yi, même devant leur mort, gars yi dañuy dem, parce que lépp leen gënal toog Sénégal. Sénégal amul possibilité, amul dara. Boo dee jigéen dañ la fay tëddee, boo dee góor ñi def la cogg wala jàgg. Mooy ñi ñuy yónni ci internet yi, ñuy fekk ñi di défendre dëkk, ñu génn saaga wala wax, ñooñu ñëpp dañ leen di jënd. Donc ñooñu amatuñ benn, dootuñu amati yaakaaru àdduna, duñu amati seen àdduna la ñuy yàq, seen àdduna politiciens yi di yàq. Bu dee jigéen nga, ñu def la caga, di la tëddee, di la yóbbu ci hôtel yi, passe partout. Bu dee góor nga, ñu def la jàgg wala caga, yónni la ci internet ba ngay saaga waateek ak waxaateek nangam nangam yoo xam ni doo ko teg fenn. Donc ñooñu ñëpp ay nit la yoo xam ni politiciens yi ñoo briser seen carrière, ñoo yàq seen àdduna, ñoo tas seen yaakaaru àdduna. Donc ay frustré la ñuy mujjee doon, ba dañuy mujj sax di agresser peuple bi. Au lieu de retourner ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen oppressé, ñoo leen def loolu, non, dañuy mujj di agresser peuple bi nga xam ni ñoom dañoo ñëw pour sauver leen. En fait dañoo ñëw pour sauver leen, dañoo yore ay paaka pour dagg buumu jaam gi. Donc ñoom seen dañuy mujj, parce que dañuy sonn ba nga xam ni nu ñu leen toroxale ak nu ñu leen def, dañuy mujj comme xaj la ñuy dem, parce que boo xaj buñ takk sonnal ko, nga ñëw bu ko yeewi sax, boo def nag xaj bi yow lay matt. Donc dafa am na si suñu peuple bi, si suñu peuple. Loolu nag politiciens yi ñoo leen ko def, ñoom ñoo leen appauvrir, ñoo leen toroxal, ñoo leen joxul ay opportunité, joxuñu leen ay possibilité, joxuñu leen dara. Ñoom ñoo leen réduire au néant, def leen ay ñu gën a développer seen instinct animal. Parce que doomu aadama bu nekk am nga benn instinct boo xam ni c'est comme ñu entre guillemets instinct animal. Bu fekkee ni daf njiit bi da ko développer, da ngay dem ba nga xam ni yow instinct animal ngay gën a am, mooy lu naan instinct reptilien. L'instinct reptilien mooy maanaam tey gis nga jaan tey boo ko laalee rek day tourner rek matt, du xam ba xam da nga koy sauver wala sauver woo ko. Donc ñoom dañuy da wax dañ leen di dañuy développer seen instinct reptilien bi nga xam ni matt rek la ñuy gis wala fayu rek wala attaquer. Donc voilà, loolu yëpp nag gouvernement ñoom jàng nañ politique, xam nañ nan la ñuy développer instinct reptilien ci doomu aadama bi, ba instinct humain bi day seey, instinct reptilien bi. Donc da ngay gis ay doomu aadama yoo xam ni ay animaux la ñuy gën a nurul, parce que instinct nu ñuy actionné ak réactionné, ay animal la ñuy gën a nuru que nit. Parce que nit am na benn instinct boo xam ni boo ko développé ci yow, ci sa cerveau rek, da ngay gën a nit ngay gën a doon que animal. Mais boo gisee ñenn ñi seen acte rek, da nga xam ne ñii dañ leen animaliser entre guillemets. Donc loolu moo tax booy yi léegi Barça Barsàq ñi ngi jaar fépp, booy ñi ngi jaar fépp, bàyyiwuñ dara. Asamaan seeg booy yaa ngi jaar ay Honduras ak di jaar ay Mexique ak di dugg Amérique, ñii di ñii booy jamono ji Canada rek, plus de mois bi passé plus de 300 et quelques visas la jox Sénégalais yi, may leen ay possibilités pour ñu ñëw. Ñëpp booy yi fi dugg yëpp visite dañoo dem def réfugié. Ñëppay daw Sénégal, dara amu fa, du lekk du naan. Boo moom lu ma la wax, boo dee jigéen ñu def la caga, boo dee góor ñu def la jàgg wala cogg, nga topp seen ginnaaw di mar. Ñoom kese ñu toroxal leen bañ na tot. Loolu moo tax booy ñi ngi jaar partout, ñii ñi ngi jaaraat ci ndox mi, ñii ci désert bi, ñii di jël ay avion di dagg di wàcc di dugg Mexique, dugg Amérique di daw, bu yëpp ngi daw, ñii di dugg ay visa vi Sénégal kenn desatu fa, ñëpp a ngi daw. Léegi nag parce que xamul tax mooy lu Ousmane Sonko wax rek, benn instant soxlawul ñuy daw, dañu war a résister. Bu ñu résister, ñii dañ fiy jógee, ñun dañuy mën a nangu réew. Mais bu ñu dawee ñun ñëpp dem, bu boobaa du am ñenn ñi résister. Bu boobaa peuple lu fiy des bu résister du barete tu vois, dañuy boobaa dañuy continuer torox tàng bi dañ koy dund. Loolu moom lañ nekk di dund nii, parce que comme ni ma ko waxee, gis nga liberté kenn du ko négocier, on l'arrache. Fu nekk ni lu dese Sénégalais yi ba 2024 amul lenn lu leen di Macky Sall di may lenn. Lépp lu ñu am, man maa ko wax, Mollah Morgun takk leen ko téere Macky, lépp lu fi Sénégalais am fii ak 2024 da nga koo xeex. Marche bu fi am dañ koo xeex, marche du fi musa amaat. Marche ni ñu nangul ko Sénégalais Ndakaaru du fi amaat ba 2024. Rassemblement yi du fi amaat ba 2024. Ay meeting ak yooyu du fi amaat ba 2024, ba élection yi. Lépp loo leen fi am da ngeen koo xeex. Loolu il faut ngeen xam ko. Fu nekk nii ay par voie administrative yi ngeen di def di bind ak naan da ngeen di demander, da ngeen di nax seen bopp. Fii demande jeex na fi. Macky Sall lu ko fi dese, lu fu loo leen fi am da ngeen koo xeex. Vous l'avez arraché. Loo leen fi am, bu dee marche la, da ngeen koo xeex pour am ko. Xeex maanaam génn ci mbedd di dóorante ba def marche kese moo leen koy may, wala rassemblement génn di dóorante ba rassemblement ba am moo leen koy may, wala ay investiture bi ngeen di wax noonu, génn di rayante ñoom rek moo leen koy may. Fu nekk nii lu fi des, Macky Sall décidé wul may kenn léegi Sénégal mu def rassemblement wala marche Wala attroupement sax la koy wooyee, attroupement wala attroupement non autorisé, nangam ak nangam, jàpp gars yi dugal ci kaso. Fu mu nekk nii, kuy génn sa kër décider, jàppal ni da ngay xeexi. Kenn mënul génn sa kër sor sa ñetti abdu wala sor sa daamine, foog ni da ngay dem ci jàmm. Déedéet, Macky Sall jamono jii lu ñu am dañ koo xeex. Naa leen ko waxal nag, lu ñu am jamono jii dañ ko xeex. Macky Sall décidé wul mayeti dara, te seetlu leen dara. Ba mu jàppee Sonko ba léegi, dara amaatul Sénégal. Bu mu jàppee Sonko ba léegi, dugal ko këram, tëj ko fa, mu des ci koñam, mu barricade koñ ba, ba suñu jonn Yàlla tey amul lu ci sotti. Lu sotti, F24 génn na fi teg plan am yépp, Macky Sall na ko furaas dali xëddën. Ba nii jàpp ña ñam ca war a jàpp. Ba ñu jógee ne dañuy dem kër Sonko, ña génnoon ñëpp la jàpp dugal ci kaso. Ba léegi programme yu amul beneen programme bu fi amaat. Seetlu leen dara, depuis bu mu téyee Sonko ba léegi amul benn programme bu fi nit xalaat mu sotti. Du rassemblement, du meeting, du sortie, du marche, du dara. Dara amaatu fi, dara, dara, dara. Du investiture, du dara, du dara. Lu fi am moom moo ko créé. Moom moo ne deful troisième candidature, ay nit génn dugg ay oto dem di bégee buntu palais, di fa njaaba njalle, mel ni ñu moom palais, te palais moomuñu ko, di fa njaaba njalle. Lu fi jot a am ku néew ci dajaloo, moom moo ko créé ak ay partisans am. Donc ñi nga xam ne ils sont dans le camp opposant, maanaam ñi opposé wu fu nekk nii, nañ jàpp ci seen biir bopp yi que lépp lu ñu fi am dañ ko xeex. Lépp opportunité bu ñu fi jot jamono ji dañ koo xeex. Lenn du amul lu ñuy négocier lu Macky Sall di joxe. Macky Sall du libérer prisonnier ndax dañ koo négocier. Déedéet. Bu doon loolu, Cheikh Bara génn bu yàgg, ndax ay délégation Touba dem nañ di négocier di wax ba léegi bu ma nga ca lalu hôpital ba, ca kaso ba. Gars yi ñi ngi yuuxu di kaas. Gars yi def nañ 6 mois, ñoom nit def nañ plus de 6 mois di dem te ñu war leen libérer, ñi ngi noonu. Donc fu nekk nii, Macky Sall amul luñ koy ñaan lépp. Fu ne nii, il faut que Sénégalais jàpp seen xel ni luñ fi am dañ koo xeex. Luñ fi am, muy liberté, muy marche, muy suñu jàmm wala suñu salaam, dañ koo xeex ak moom. Mais amul lu ñuy négocier. Léegi nag ñaar moo fi nekk: nga taxaw ne da ngay def dara, mu ne doo ko fi def. Boobu ba léegi nag ña ngay jóg ne dañuy def dara, mu ne duñ ko fi def te sottiwut. Loolu moom ku ci nekk ci ñun xam nga ko. Buñ fi jógee ne dañuy dem kër Ousmane Sonko dindi barrière ya, sottiwut. Pexem nga moo fi des ba léegi, barrière yaa ngi fa ba léegi. Ba ñu jógee ne dañuy fay nañ fa jëlee policier ya, ña jógoon tamit ñëpp lañ jàpp dugal ci kaso bi. Ba léegi policier yaa ngi fa taxaw, mu ñeent, juróom, juróom benn ña nga fa taxaw. Bañ fi génnee ne dañuy marche ci ñu ñuy barricade koñam ak ñeneen, ñoom ca jàpp, jàpp na leen, tas affaire ba. Ca la jàppee woon waa Y'en a marre ba fu mujj jeex. F24, quatre fois, cinq fois génn nañ fi, dañuy nangam waa ji ci benn en un mot temps, en un temps deux mouvements tak mu seyal affaire ba jeex. Léegi nag fu nekk nii, pare affaire boo xam ni man, pour man, détermination moo ko def, parce que ñun ñoo jóguñu rek ne dañuy def li nga xam ni moo investiture ci ay improvisation. On était déjà prêt mentalement, psychologiquement, ne dañuy def investiture pour Ousmane Sonko représenter le PASTEF bi nga xam ni en 2024 ci élection yi. Ñu ne dañuy def lu day ni investiture, def ay affiche, def flyers, def lépp. Xanaa nag du benn gouverneur mooy taxaw jiiñ ñu ay terroristes, ay rassemblement non autorisé, ay affaire place publique, te biir stade de place publique lépp. Moom dafa mel ni gouverneur bi daf ci profité pour wax ñu ñoom seen projet funeste, projet boo xam ni pour éliminer ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko. Du Ousmane Sonko du ci yem de. Liir ngeen bu lu gouverneur wax, dafa leer naññ naññ naññ. Dafa wane ni Ousmane Sonko du dem ci élection yi, dinañ ko ko xañ. Ba pare parti Pastef sax la ñuy dissoudre, parce que dafa décrire parti Pastef comme ay force occulte, comme ay taalkat, ay lakkkat, ay boyalkat, ñuy indi ay insurrection. Am ñu nekk ci bitim réew, ñoom tam di def ay insurrection, di woo gars yi pour taal dëkk bi, lakk dëkk bi, yàq dëkk bi, nangam ak nangam. Donc ñoom dañoo jël comme Pastef, gouverneur bi da ko décrire comme benn mouvement Salafiste wala mouvement tekkatu bombe wala mouvement terroriste yoo xam ne ñoom buñ génnee rek dañuy terroriser, n'est-ce pas? Donc loolu yëpp nag, ci biir lettre bi da ngay gis ni kii mi ngi ñuy décrire comme ay rebelle, comme ay terroriste, comme ñu pare pour rey nit yi, taal nit yi, boyal fii, nangam nangam noonu. Loolu la ñuy décrire. Ci biir wax ji ma ngi cay bëgg a expliquer comme quoi que même waa ji ngi ñuy jéem a, comme Macky Sall waxoon na ko, moom waxaat na ko, waa ji ñuy jéem a investir pour mu représenter Pastef, waa jooju moom dañ ko, maanaam da instant yi dañ ko daan. Lañ ko daan nag tax na soxlawul ñuy def investiture parce que waa ji du dem. Moom ñoom ci bind bi loolu la ñuy tontu, comme quoi que waa ji ngeen di defal investiture pour lan la? Mënuñu leen ko fi nangul parce que ki ngeen di defal investiture du dul doon candidat, du fi doon candidat. Donc yéen seen parti bi sax dañ koy dissoudre ci kanam parce que seen parti bi ay rassemblement wu terroriste la dajale, rassemblement wu raykatu di dóorkatu bombe nangam na, te parti bu gën a calme la, parti bu gën a docile la. Boo ko tooñul wala nga jox ko ay droit am rek, mun ngeen am jàmm. Mais boo ko bëggee xañ ak yelleefam, mu wane boppam, parce que ay bañkat la fa ne. Ñoom duñu tooñ, duñu attaqué, duñu dara, duñ ko def, mais dañuy toog ceene seeni mbóot. Mais nag boo leen bëgg a dalee seen kaw nag ñu jóg. Loolu mooy loolu peuple bi la. Parti bi de peuple bi dafa retrouvé wu ci parti Pastef. Loolu kenn mënul xaajale Pastef ak peuple bi. Peuple bi mooy Pastef, Pastef mooy peuple bi. Six ay neuf la, sambay bàcc, kenn mënatu leen xaajale. Dañoo dem ba jaxasoo. Boo laalee Pastef laal nga peuple, boo laalee peuple laal nga Pastef, parce que sur trois personnes, deux yëpp Pastef lañ. Sur cinq personnes, trois yëpp Pastef lañ, te trois yëpp peuple bi lañ. Kon donc voilà, ñaar wala benn moo ci ne, wala quatre, quatre yi sax Pastef la wala peuple bi, benn moo ci nekk ca xaja. Donc lu may wax sénégalais mooy on avait décidé ou vous avez décidé d'investir le candidat Ousmane Sonko aux élections présidentielles de 2024. Ngeen def affiche, def flyers, def lépp teg. En un temps, deux mouvements, ab xaju xaram gouverneur bu ñu jënd, comme ñoom dañuy jënd, génn bëgg ne affaire bi du fi amee. Léegi nag bëgg-bëggu askan, yaakaaruma ni benn doomu aadama mooy taxaw arrêté ko. Bëgg-bëggu askan, askanu lëmb, peuple bu taxaw déterminé wu décidé, du benn nit. Gouverneur benn nit la, du seex, du ñett, du ñeent, benn kese la, benn doomu aadama. Ñi ña décidé ay junni junni doomu aadama la. Yaakaar naa ne nag benn doomu aadama munul xañ ay junni junni doomu aadama ci seeni bëgg-bëgg. Loolu moom bu amee rek ñàkk fayda da caa rax. Donc li ñu décidé, on va continuer de le faire, on va le faire ou bien on se ñu rayante, parce que fii fu nekk nii lu fi desete amul lu ñuy négocier. Ku la wax ni jamono jii ba 2024 Macky Sall dina accepter lenn ci revendication, mu ne dalay nax. Il a décidé de tout rejeter, de tout rejeter. Ku génn mu ne dalay jàpp, toroxal la, jëm am nu muy def. Te dafa nekk di bâillonner le peuple, dafa nekk di terroriser le peuple. Macky Sall mooy le plus grand terroriste. Dafa nekk di terroriser le peuple, di leen toroxal ak tëj ak rey ak nangam nangam pour gars yi ragal, pour gars yi bañ a génnati. En attendant moom fu mu bàyyi, nee nañ leen gars yi ñu ngi wax ay ne dem jàppi Ousmane Sonko. Du jàpp Ousmane Sonko. Li mu jot a am noonu, loolu lay gérer calmement, jël foofu teg fa Ousmane Sonko. Comme peuple bi génnagul dem libéré ci ko, ñu mu toog ceene mbootam, bàyyi ko foofu rek. Léegi dans quelques mois, dans 4, 5 mois après, kii parrainage la, parrainage après jël dossier yi aussi yóbbu Conseil constitutionnel. Coow la fa lay tàkkee, fa la coow la di tàkkee. Mais nag jamono ji il faut refuser que ñu décider benn affaire, ñu bëgg ñu koo xañ. Le peuple sénégalais a décidé demain le 15 d'investir, le 15 d'investir ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, mu dem représenter Pastef, parti peuple bi, ci élection yi. Bu ñu ko bàyyee nii au nom de Dieu, jarul sax ñi ñu jox ci ay date, vraiment perte temps la. Xaw ma ñuy joxe date, mais le 15 mooy anniversaire Ousmane Sonko, ci lañ ko bëgg a investir. Léegi nag il faut sénégalais déterminé wu génn faire face, parce que waa ji il accepte pas, mais on va faire face. Bu ñu ko deful, soxlawul vraiment kenn du sonalaat nit di fi joxaat ay yeneen date ak ay date. Date yi dañ cee sonn depuis boobu ñi jox ay date.
Kaa ñu génn dem xeex yi pour libérer Ousmane, France dali xëddën. Nañu génn dem dindi barrière yi, joxe ay date, gars yi France dali xëddën nañu nangam nag. Te ñuy dem, ñu ngi leen di sacrifier, parce que peuple bu jógee lépp jeex. Mais peuple mënul nekk di réclamer ay affaire ba am ay doomu aadama yu ñu xabtal, ñu génn, ñu dem, duñ fa fekk ñaar. Noonu lañ def 17 personnes yi nekk ci kaso bi, ay Sénégalais ñoo leen sacrifier. Lu ñu leen sacrifier lii la: ñëpp dañoo waxoon dañuy dem jóg dem dindi barrières yi, ñëpp ànd ci, tel jour joxe date ba, tel jour dañuy dindi barrière, tel jour dañuy dindi barrière. Ay seeni ambassadeur jóg, seen yenn Sénégalais yi jóg, yenn gor yi jóg, parce que kaddu kaddu la, kaddu gor la, dañ ko war a respecter. Yenn député yi jóg, askan wa jóg, am ñu dem, am xool seen ginnaaw, gisuñu fa kenn. Gis ngeen luñ leen def. Ñenn ñi ay leader politique lañ dóor ñaari lacrymogène, ñu dem seen yoon. 17 ya fa desoon di résister, ñu jàpp leen, ñu ngi ci kaso bi nii, ñu ngi nii di yeewoo ci kaso bi. Ñett ñi fa newoon ay lu mu tuddati, ay député, ñooñu ñu ngi noonu, gis nga, ñoom lañ mujjee bàyyi. Donc loolu c'est comme man bu may wax ni génnal, nit bi dem génn ba pare ñu jàpp ko, te man defuma benn action, dama naan man je suis traître, parce que munuma jël ànd ak waa ji ñuy waxandoo, mu dem ñu téye ko, man ma toog nii. Ba xëy na bu ñëpp génnoon demandoo, loolu du yomb. Bu ñëpp génnoon demandoo, kon 17 yooyu ñu jàpp tey dugal ci kaso ba du yomb.